إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi jël si di leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu def sunuy kàddu fekk leen ci jàmm. Mu mel ni ki sunu darsu bi nu génn wax nañ ci yenn ndénkaane, donte entre parenthèse la woon bu fi jaar, bu dox suñu wala boog bu diggale sunu bind bi ñu ubbi woon ci sujet julli, rawatina julli mbooloo ak ay ijaabiyaat wala ay négatif yu mën a jural ab jaam bi amul benn ngànt pour mën koo julli, mën koo joxe ca mbooloo ma, waaye ak jaam bi nga xam ne sax dèjà julli, jëmmi julli ci boppam la sàggane wala moom la sànk, ak jullit bi xëy bàyyi julli. Wala mu ne man laa yusalli, lislaam képp ku ci nekk di ab jullit nangu waru julli ba noppi, wala yusalli te doo julli, mu ne beneen jaamu Yàlla goo def ak lu jaamu Yàlla ga rafet rafet ak loo ca daj, laa yu jaru, def la ca fay, doo ca jëlee genn pay su fekkee da ngaa màbbu julli. Maanaam gis koo xam ne dafa neenal, dafa woyofal wala dafa ñàkkal solo loo julli juróom, waaye geneen xeetu jaamu Yàlla gu nekk nag mën na ko. Nangu naa jàng alquran, nangu naa woor, nangu naa sonn ci saraxe, nangu na, nangu na, nangu na xeeti mbaax yu nekk, waaye dëgg-dëgg julli daal mu ngi mel ni saret ak fas wala saret wala daaba jën ci takk. Dëgg-dëgg saret boobu di munta jiitu daaba ji mukk, faaw daaba ji rek moom nekk ci kanam man ko ñoddi. Ne kon nag ku dul julli ak loo mënti jëf ci julli, jëf jooju desu ko fa nangu, waaye def ko tuyaabal, def ko fay. Lu mu ne lu tax mu ne la annahu haadimu ruknil qawim li diinil islam, ndax ponk keno bi nga xam ne moo gën a am solo, moo gën a symbolise, moo gën a dëgër ci diine l'islam ji, moom la màbbu. Comme noonu ñu ko joxee misaal ci fas wi ak saret bi, saret du jiitu fas. Moo benn imam Shafii day wax moom it benn bayt jëme ko ci ñi nga xam ne bala ñoo jox xaq wala bala ñoo walbatiku jox julli yitte, jamono dafa xat wala mu dëgër ci seen côté, ñu ñëw saxal julli, waaye bu seen yitte jamono nooyaate, bu leen jamono nangulee rek daal delluwaat ca wan gannaaw ak du mooy julli. Mu ne salla wa saama li amrin kaana yatlubuhu, waaye lama qadal amra ma salla wa ma saama. Mu ne ab jaam ngi nii de di julli ak a woor, mu ne waaye dara waralu ko de lu may li amrin, mbir moo fa dox moo xam ne kaana yatlubuhu, mi ngi ko bëgg, di ko sàkku, di ko dagaan, te wóor na ko ne ki mu koy dagaan moo ko yor moom rek, te su julliwut, jaarut julli ak di ko topp, maanaam aajo jooju du faju. Mu ne salla muy julli ne ko saama ak a woor. Mu ne waaye lama qadal amra, ba mbir ma fajoo, ba aajo ja sottee wala lam doon dagaan ba mu ca jotee, ba mu ko amee nam ko bëggee, ma salla wa ma saama, la ne fa kupp julli ga tekk fa, jullee tut wooratut. Te loolu nag bari na, bari nit ku toll ci ay circonstance, ay jafe-jafe léeg-léeg, ay xat-xat ak lëndëm lëndëm, daal di walbatiku dafa ba sell, waxtu du ko faat, waxtu du ko raw. Te bu julli dana julli julli gu sell, julli gu mat, julli gu jotale, jox ko waxtu lu mu man dana ko def ci xeetu jaamu Yàlla. Mu ne waaye bu ko Yàlla jëlee ca natt yooyu wala fitna yooyu rek, bu ci génnee daal di delloowaat buum ca boy boy ba. Loolu it du ak jullit. Borom Yàlla subhaanahu wa taala wa aqimu, na ngeen saxal jaamu Yàlla goo xam ne danga ko war a saxal. Waaw, danga ko war a saxal. Amul benn xaal bu nit ki di toll ba ci wér dig yaram sax, am na xaal wala façon bu mu ne na nga jullee noonu. Bu ko defee kon, comme ni ñu ko waxee léegi rek, ki woor, aj Màkka, génne azaka, sarxe, zikkar, jàng alquran, waaye du julli, Waaye mu doyadal julli. Ne mu mel ni ku toog ci benn banqaas yor semiñ wala jaasi di gor banqaas boobu. Loolu li mu toog di ko wooyee diine, mu ngi koy gor, doonte mi ngi ci yennati baax baax wala yennati ponk, waaye doyadal gi mu ñàkkal solo ponk bi ñuy wooyee julli, mu ngi mel ni ku toog ci banqaas ba noppi di ko gor. Banqaas bi di damu rek mu ànd ak moom daal di daanu ci suuf ak lépp lu mu defoon. Naka noonu itam wax naa ko léegi ak ñaanam, moom ak ñaanam lépp lu mu ñaan de su ko yëkkati, ñaan nga du jóg, dee fu ko wuyu, dee fu ko nangul, dee fu ko ubbil kiiraay asamaan. Mu ne ramm mi nga xam ne Yàlla jox na ko aw nit ñu ñuy wooye ahlul xususiya, ay jaam la ci jaam ñi, ci jaamam ñi, dañu am particularité ci ramm ak tinu aw nit. Mu ne ñooñu seen particularité boobu bi mënuñu ko caa dugal, moom amul ca cër, ma ne su ko dugal ci seen kiiraay, ma ne su ko ramm. Kon mbokk yi, doyadal julli wala ñàkkal ko solo wala sànk ko lu rëy la. Mu ne aju bàyyi julli itam mal'unun alfa marra kulla yawmin, des koy rëbb bis bu set junniy rëbb, junniy rëbb yoo xam ne bis bu set chaque 24 heures junniy rëbb def na ko ko rëbb. Mu ne kooku ku ko moy nanga ko moytu, ku ko xam nanga ko moytu ba doo ko bul ko jege, ba bul lekk ak moom, waaye ba bul naan ak moom, bul di ànd it ak moom, bul di fréquenté di toogandoo ak moom. Kon bul ko def àndandoo, ndax koo xam ne talaanuhu mi ngi koy rëbb xatta luqmatuhu, bal ñam bi nga xam ne sax tib bi mu jël ci ndab li sax di ko sex, tib bi mi ngi koy rëbb naan ko taakul rizqa Allahi wa anta fi kulli zamanillahi wa tatruku taatuhu. Yaa ngi lekk, yaa ngi lekk, mu ne tibbee naan ko yaa ngi lekk, ko rëbb naan ko yaa ngi lekk wërsëgu Yàlla sa boroom, ba pare nekk ci biir jamonoom mënoo koo génn, ba pare lànk ne doo ko topp. Mu ne wax xatta thawbuhu, ba ci yére yi muy sol sax noonu la koy rëbbee, moom yére bi ci boppam tatabarra'u minhu, danaan ko su ma ko mënoon de, su ma ko mënoon, su ma amoon sañ-sañ bi dooma sol, xam man Yàlla daf ma bind may suturaal jaam yi nga xam ne nangul nañ ko, waaye yow mii ko lànkal de su ma amoon benn sañ-sañ dooma sol. Mu ne wal baytu, ba néeg bi muy fanaan wala kër gi mu dëkkee, wa daaba, ba ci daaba ji muy war, mu xam oto la wala saret wala fas. Mu ne wa tariix, ak yoon wi mu sóobu di dem. Kon kii lii tax mu ne ëpp nay ànd, ëpp nay fréquenté, ëpp nay lekkandool, ëpp nay naandool, waaye ëpp naa dëkkaale ak moom itam. Mu ne kooki nag ak deeyam yahud lay doon, waaye buy dekk nasaraan lay doon. Wala iyaazu billahi taala, yal na Yàlla musul ci gaafu ñàkk julli wala gaafu bàyyi julli. Kon daal julli ngoog doon jaamu Yàlla goo xam ne jaamu Yàlla gu ruux la. Moom la fekk di wooyee ne baaraas bi dox diggante lislaam ak kéefar mooy julli, bàyyi julli. Kóllëre gi dox diggante jaam ak borom bi mooy julli. Su ko bàyyee rek dagg na contrat boobu, waaye firi na kóllëre googu. Bu ko defee kon julli daal comme niñ ko waxee woon ci jàkk, joxe ko ci néegu Yàlla yi nag, nga xam dañ ko tabax moom pour loolu, moo ëpp solo, moo ëpp njariñ, moo ëpp tuyaaba. Waaye julli moom it dafa am ay préparation. Bokk na ca préparation ya nag laab gi ñu waxoon, laabu biir ak laabu bit, laabu xabas ak laabu xadas. Kon julli laab moo koy jiite, moo koy jiitu. Bu dee julli gu mel ni jumaa, waajtaay ak li mu laaj préparation day doy moom itam comme julli jàkka rek, julli farata. Jullit bu àjjuma wala jullit bu war dem jàkka wala jullit bu war a julli sax ci këram, mu ngoog dafa am waajtaay, préparation ci wàllu hygiène, ci wàllu set, setu laab ci yaram ak ci yére ak ci barab bi mu koy joxee. Yooyu moom ñoom ñëpp ñoo ci yem. Waaye bu dee jumaa nag ci bari yoo xam ne daanaka da ci yóbbaale sax jàkka, bu dul càngaay li nga xam ne moom jumaa daf ko am, mu feddali ko lool. Bis bu set mu kallaf mu góor ak mu jigéen bu war a julli jumaa dafa war a sangu. Ma ñu wooye càngaayul jumaa, mooy sangu set, càngaayul farata rek, jéem ne benn càngaay bi la.
Jumaa def ci am ak jagale goo xam ne yeneen julli farata yi ngay def ci jàkka ji amu ko ci. At tatayub, gëttu. Gëttu moom baax na ci jamono yëpp moom ak julli yëpp, rawatina ki dem ci néegu Yàlla gannaaw bu sangoo mu solu sañse changé yéreem. Sañse mooy changé yére rek, mu ngoog yére bu xay, yére bu set, waaye yére bu rafet. Ndax yére bi nga xam ne moom nga wàccee ca atelier ba wala moom nga yendoo marché, waaye yére bi nga xam ne moom nga yendoo ci kër gi itam di ko tëddee ak jóge, yére boobu ëpp na di jullee. Boo ko mënee di changer di sol yére boo xam ne yére bu propre waaye yére bu set la, waaye yére bu sell la, waaye bu yére sañse la ngoog. Moo xam sa jëllaa bi la wala sa abaya wala bu sa yére bu mu mënti doon bu jot te mën a suturaal saw yaram ci kaw ba ci suuf, nga di ko suur waaye nga di koy laal gët. Loolu dafa bokk ci yi ñu sopp ci waajtaayu julli. Moo xam julli jumaa la, léeg-léeg itam mën nga koo jullee comme ci sa jàkk wala ci sa jullikaay. Même jullikaay bi ngay daal sax ci sa kër di ci julli foofu it danga ko war a isolé ak barab yoo xam ne def na fa jogge ak ay tànk. Moom itam na nga yëg ne dafay taxaw taxawaayu jàkka ci sa biir kër. Waaw, nga bañ itam boo fa jullee ba noppi nga toog fa def ko waxtaanukaay ngoog. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen sama xeet wi am nañ particularité ci yeneen xeet yi, ndax ñoom seen néeg sax fañ lal seen sajaada di julli sax jàkka la fi ñoom. Waaw, bu ngànt amee ak ñi nga xam ne mën nañu julli seen kër te lor amut. Jàkka nag kon def ko def waxtaanukaay, def ko toog di waxtaane àdduna itam. Li an nekk fi munaajaat, kii julli ko nekkate waajtaay yi yëpp li tax dafa nekk ci déyaale ak audience digganteem ak aji bind ko boromam Yàlla subhaanahu wa taala, mi nga xam ne mooy sa buur di sa borom. Bu dee jàkk wala jumaa it di teel a dem daf tey baax léeg-léeg, nga xam ne bu ñuy taxawal julli ga fekk la fa. Ndax kat al muntaziru lis salaati kal musalli, ki toog ci jàkk di xaar waxtu jot ñu julli, nee na diir bi mu toog yëpp, minute yooyu yëpp na yëg ni perte ko, waaye mi ngi mel ni kuy julli ñu ngi koy bindal tuyaabay kuy julli ci toogaayam boobu. Kon jataay la boo xam ne perte temps ngi amu ci. Alaaji Bru Saaxu rahmatullah alayhi daana ko faral di wax, mu ne ki toog ci tànt bu ñuy taggee yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ki toog ci jàkk di xaar waxtu jot pour ñu julli, nee na nooyi yow ngay nooyi dañ koy génn ci noyyi gi nga xam ne danga ko consommé, mu bokk ci nooyi sa dund. Maanaam bu doon chrono la, dañ koy pause, arrêté ko ba keroog ngay génn mu door a doxaat. Kon mel ni yaa ngi sakkanal, yaa ngi sakkanal, yaa ngi épargne ay nooy yu bare bare bare. Loolu nag su ko jaam bi xamoon dana bari lool lu muy bëgg di ko passé ci barab yu ni mel. Te it ki toog ci jàkka, moo xam ci jullikaayam la di xaar waxtu, na yëg ne jalisul malaayika mi ngi toogaale ak ay malaayika, su ko yëgee ak su ko yëgut. Moo tax comportement yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan aaye saxaaba yi ne leen soo leen jëfandikoo te ñam wu mel ni ki laaj wala soble bala ngeen a ñëw samay jàkka, na ngeen soccu, na ngeen soccu. Ndax jàpp jaar fi, waaye mu ne na ngeen jëfandikoo soccu. Ku ko mën a ku koy jëfandikoo nag te mënuloo di soccu door a ñëw ci sama jàkka, nag mu fi bàyyil suñuy jàkk, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lii nag illa ji mooy malaayka yi nga xam ne ñu ngi ci biir jàkka yi dañ ciy loru, am xeetu laaj ak xeet yu mel noonu yi daf leen di lor. Tax kon jullit bi daal na yëg ni bu toogee ci jàkk mi ngi toogaaleeg ñu sell, mi ngi toogaaleeg ñu baax, mi ngi toogaaleeg ñu tedd, ñu bawoo fa boromam doonte gisul leen. Mu ngoog malaikullahi la ziltum min alkurama xuffat bi jamaikum Tuuba liman xadaru. Malaaka Yàlla yi ñu ngi ànd ak ñu baax ñu tedd ñi, ndax ñoom ñu baax la, ñu tedd lañ, ñu jógee fa seen borom Yàlla te sell. Mu ne nag ñu ngi toog ak nun di wéttali konteeg nun ak nun ci suñuy jàkka, waaye ak suñuy jataay, suñu jataay jaamu Yàlla ak suñu jataay zikkar ak suñu jataay jàng alquran. Moo tax mu ne Tuuba texe ñeel na li man xadaru, ki teew jataay yu mel noonu lu bari. Kon ngal la jullit bi da ngay moytu di ko wuute. Tahiyatul masjid, boo duggee jàkk it ñaar rakk yi ngay julli, bu dee waxtu wu daga na naafile la, ñaar rakk yi ngay julli lu jiitu timis, mu ngoog na nga julli ñaar rakk yooyu nuyoo ko jàkk ji.
door a toog. Waaye yeneen waxtu yëpp boo duggee jàkk da ngay julli ñaari rakk nuyoo ko jàkk ji. Loolu ci teggin la, ci waajtaayu julli la. Bu dee jumaa it boo duggee ak jàkk da ngay toog gannaaw boo ko jullee ba noppi nga cellantu bañ a def foofu waxtaanukaay. Lépp loo soxlaa laaj ak koo bëgg a waxal dencal wax ja tey zikar, te xam ne yaa ngi dugg ci biir salle d'audience boo xam ne mooy salle d'audience buur bu màgg bi. Kon sa xol bii na nga ko soxlaal zikar ak di ko fàttaliku ak di julli ci yonent bi, waaye di def istighfar muy astaghfirullah ak di ñaan say xaaju. Ni la ñuy toogee ci jotaayu jàkka wala jumaa ak jotaayu waajtaayu julli lu jiitu waxtu wa. Bokk na ci itam di noppi ak di cellantu lool sax, ngoog di déglu xutba bi jamono bu ñuy xutba jumaa, ndax xutba ci boppam dafa bokk ci julli gi, à part la ci biir julli gi, moo tax dafay taxaw taxawaayu yeneen ñaar rakkay tisbaar yi ñu xaroo ci ñeenti rakkay tisbaar bi. Kon déglu xutba dafa bokk ci sart yi. Te kat jaam bi amul ci julli gi lu may li xolam teewlu, lim teewlu rek la am ci julli. Kon xutba def koy déglu, def koy teewlu. Mu ne jàkk bul fa dugg kon di waxtaan, rawaate nag bu ñuy noddu. Ngoog bu ñuy noddu it nga doon wax da ngay noppi. Nag boroom xam-xam yu bari dañuy faral di wax ne mu ne kiy wax jamono bu ñuy noddu mu continuer di wax àggale ay waxam, waxtaanam, waxtaanu àddunaam, ak kiy waxtaan ci biir jàkk, nee na ñii bu ñuy faatu li ci gën a bari duñ wax seen soxla. Maanaam bu leen njaboot tiimee it danañ bëgg a bàttali, danañ bëgg a dénkaane, waaye duñ ko man. Kon wax ci jàkka waaye wax jama bu ak noddu di jibit lu ñuy tere la. Jumaa it bu ñuy xut ba gannaaw boo toogee da nga cellant googu ñu waxoon, yow mi nga xam ne daf laa war, keneen kiy wax moo xam daf koo réer wala dafa sàggan wala dafa xamut, nee na noppiloo gi nga koy noppiloo sax yow daf lay yóbbu ci li ñuy wax laxu, te laxu ku ko def ci jumaa amuloo jumaa. Kon yow mi noppiloo kiy waxtaan ak ki doon waxtaan yéen ñëpp seen jumaa yàqu na, waliyaasu billahi taala. Ak lépp loo xam ne day soxlaal aji julli ji, moo xam looy làmb la ak portable booy manipuler wala yu ni mel, lépp day dugg ci xeetu laxu te day xañ nit ki jumaa. Mag nag du sangu, solu, gëttu, dox ay mètre ba agsi ci néegu Yàlla, toog ba noppi jóg ñibbi, ñëpp am jumaa, moom xañ def fee boo xam ne rek xañ na ko julli ga, waaye xañ na ko yiwu màgg woowu ci bis boobu bi nga xam ne benn yoon lay doon ci semaine bi, ay waxtu yu gàtt wala minute yu néew. Naka noonu itam jumaa képp ku ca dugg, moo xam mag wala ndaw, moytu di ànd ak xale boo xam ne daf leen di perturber wala dafay jaxase seen jataay, di leen ruube ba di leen yóbbu ci xañ leen jumaa sax ak teewlu. Loolu bàkkaar lay jur. Kii indi xale bu ndaw buy jooy ci jumaa nga di ko noppiloo wala muy soxlaal nit ñi, rawatina ñuy julli, moo xam jigéen ji ko du boot doom la, kooku sax daanaka da ko xawutoon a war andaale ko ci jumaa ji, ndax lor wi mën a juddoo ci yiw wi mu doon wut, di wut yiw nag ba lor juddoo ca jëm ci bopp waaye jëm ci ñeneen, kooku yaakaar na axafu dararayni bàyyi woon ko moo gën. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax itam di aaye ki dugg ci jàkk wala jumaa bëgg a xuus ba ca sàppib kanam ba jéggat aw nit. Mu ne ko diw, mu ne ko fekk yonent ba ci kaw minbar bi di xutba, ne ko taxawal, yaa ngi lor, yaa ngi lor, jéggat gi ngay jéggat mbagg nit ñi ngir jàll si ci kanam, ñu ngi ciy lor ay malaayka, waaye yaa ngi ciy lor it ñi ngay jéggi di jàpp seen mbagg di jéggi. Kon ndek jàkka daal dafa am teggin intérieur ak extérieur, waajtaay ci biti ak comportement ba ci biir. Miirab jàkk nag bi ci biti dee su ca bind, dee su ca dessiné, suuf si jàkk ci biti kuur bi def fa tafli, mu ngoog. Biir bi it intérieur mu jàkk, kon waxoon nañ ne dee su fa waxtaan, waaye jàkk it ay rajoom wala bu amul rajo it dee fu fa yéene lu réer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan tere. Am na ko def benn saxaabi mu ne ko Yàlla bu Yàlla delloo si sa loolu yi réer, ay gëléemam réeroon te Yàlla bu mu feeñ, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat innama buniyat al masajida li ibadatillahi, amal masajidillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Jàkka yi dañ koo tabax ngir fonk lislaam ak farata yi, waaye jàkka pour Yàlla la, buñ fa woo, buñ fa jéptaane kenn wala ñu tudd fa tur wala lenn.
Ku defee kon xam naa foofu la ñuy taxawlu ci wàllu julli, ngir li mu nekkoon càkkutee fekk yenn ci bokk ci préparation yooyu ak comportement yooyu ñu war a am ci biir jàkka ak nuñ koy waajalee. Mel ni kon ñu ngi dugg ci waxtu waajal xaj, incha Allah taala, mooy juróomeelu ponk lislaam. Borom Yàlla subhanahu wa taala daan wax ne walillahi ala nnaas xajjul bayt man istataa ilayhi sabila. Yàlla Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, defal ñu tawfiix, ñuy waaj ñëpp, Yàlla Yàlla may leen wér buñ ko joxee, incha Allah. Xam naa nuy taxawlu foofu rek di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.